Abubakar Siddiq mooy kan? Mooy ki gën ci xeet wi ci dajeeg mboolem xeet wi. Déedéet, mooy ki gën ci mbindeef yi daal gannaaw yonent yi. Buñ dindee lu ñuy tuddee yonent daal, Abubakar a gën ci mboolem xeet yi de. Yonent ne siddiqiina yi ñett lañ: aji gëmi Isaa ca ya, aji gëm ji ca Yaasin Habibu Najaar, ak aji gëm ji ca Xaafiri ki gëmoon ci nitu Firawna. Ku leen ñetteel mooy Abubakar, te moo ci gën de. Mooy ki nga xam ne moom kenn rek moo mën a dox xelimaan ci àddina, te yonent ngi dund sallallahu alayhi wa sallam, wayu gaa ngi wàcc de. Xamut keneen ku ko ñaareel koo xam ne nekk na xelimaani xeer wi te fi kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent moo daa jiite julli ba nga xamee ne xopp na xoppam ji nga xam ne ci la génne àddina nag. Xopp jaa ngi ko dal ci 28 ci weeru diggi yi ñuy wax àllarbay kare. Benn du kare, waaye boobu daal moom kare la. 28 fan ci diggi gàmmoo ci la yonent tëdd xoppam jële. Xopp xanaa xopp na bon 2 fan ci diggi ak 12 yi nga xam ne moom la xopp ci tamxarit, moom la xopp ci gàmmoo ci boppam de. Bés bi mu juddoo woon ci la génn àddina, 14 la xopp. Ba xopp ca diisee ci moom nag, bés ñu nodd di ko nekk di ko nekk di ko nekk di ko nekk ba ñu ne ko nit ñaa ngi lay xaar rek ci julli. Mu ne dem leen duy juróomi mbuusi ndox, sottil ma ko, sotti ko ci sama kaw ndax tàngaay wàññeeku, ndax ma mën a dem jiite ji nit ñi de. Ñu sotti ko ndox ma ba mu ne doy na, doy na, doy na. Ba mu jógee bëgg a dem ci jàkka ja rek, ñaari gaay ko lëng si dina Ali ibn Abi Talib ak Abbas ibn Abdul Mutalib. Naka la dox tuuti rek dal di xam de. Ñu dellu si ko tëralaat ko sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu xiqee ne ndax julli nañ? Ñu ne ko déedéet, yow la ñuy nekk ci julli de. Mu ne nañoo sotti ndox, ñu sotti ko ndox, mu jógati dellu xam. Ba mu xiqee nag ne murru Ababakrin fal yusalli bi naasi, nañ wax daal Abubakar Sadiq na jiite nit ñi de. Sidina Abubakar ay jiite 8 fan. Yonent a ngi dund, Jibril a ngi wàcc, alquran a ngi wàcc, Yàlla ngi teew. Kenn kontarut kilimaan ak Abubakar Siddiq, du Yàlla, du yonent bi, du Jibril, du alquran, du kenn ci xeet wi de. Kooku Abubakar a ko jago radiyallahu anhu. Mu daal di tudd ingëneelam nag an faqat li na mu almaala jud wal muhaddi, te mooy aji dalal ja yow ma saqifati, bésab saqifatu bani saidata. Abubakar Siddiq mooy kan? Mooy ki nga xam ne bésab saqifatu bani saidata moo dalal xeet wi de. Mooy ba yonent génnee àddina, lansaar ne jeex na nag, wala yonent dem na, ñun dootuñ topp benn buur lu mooy kenn ci lansaar rek. Na muhaajir na fal seen buur, ñu fal suñ buur rek de. Waaye kenn ku fi nekk xilif muhaajir na ak lansaar yëpp, kooku yonent rek la de. Gannaaw yonent ñun duñ ko nangul kenn. Dal di beru ca saqifatu bani saidata de, parel seen waaye joo xam ne moom lañ bëgg a fal de. Abubakar ne Omar kaay gunge ma ci suñ mbokk yi de. Omar ne maa ngi tëral sama xutba gi nga xam ne moom laa bëgg a wax. Buñ demee dajale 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 ba bu ma demee lii laay wax. Mu ne bañ àggee rek Abubakar ne tëccët lépp lu ma bëggoon a wax, Abubakar wax ko wax lu ko gën a rafet de. Mu ne ba mu àggalee ne buur bi ci muhajirin lay mën a nekk, ndax loolu la alquran tëral. Alquran dafa wax ne ñi génn seeni dëkkat ak seeni alal ngir bëgg a dimbale Yàlla ak ab yonentam, ñooñu ñooy saadiqoona. Loolu la alquran wax ci saaru xasri. Ñu ne waaw. Mu ne yéen lansaar, lu leen Yàlla wax ci alquran ci saaru tawba? Daf leen ne na ngeen ragal Yàlla te na ngeen ànd ak saadiqiina. Saadiqiina yéen ñoo war a ànd seeg yéen, am yéen yéen a war a ànd ak saadiqiina? Ah, ñu ne kon ñun ñoo war a ànd ak saadiqiina. Mu ne bon nag buur bi ci muhaajiriina lay nekk faw, yéen yéen a ci topp de. Léegi nag tànn leen ci kenn ci gaañ yi, juróom benni gaay ngi nii taxaw, ku ci ne xóor na ma ne bi yonent yi génn àddina gërëm na ko. Omar ibn Xataab a ngi, Abu Ubayda ibn Jarrah ngi, Usmaan ibn Affaan a ngi, Talatu ibn Ubaydillah, Saad ibn Maas. Sidina Omar ne mboolem la Babakar wax dara soofu ma ca lu may googu kaddu de. Waat naa ci Yàlla ne ñu taxawal ma rey ma te duma dem safara, Moo ma gënal may jiite mbooloo moo xam ne Babakar ak ci seen biir de. Gisuma daal lu ma jaral loolu. Mu ne ma daal di tëb rek ne leen yéen indi leen ma ku ci mën a indi jikko yi na wax, ku ci mën a indi alquran seedeel ko ne saaba si yonent la. Ku may Babakar is yaqulu li saahibi laa tahzan inna Allaaha ma'anaa. Ñu ne kenn loolu Abubakar rek ko jagoo. Sani isnayni, ñaar ñi nga xam ne Yàlla rek a leen ñetteel, kan ak kan? Ñu ne yonent ak Abubakar. Mu ne ku mën da indi woowu melo rek bul xëccoog Babakar de. Daal di talal Sidina Abubakar loxo ne ko man jaayante naa ak yow. Ña fa ne woon ñëpp jaayante ak Sidina Abubakar ne ko ñun jaayante nañ. Bañ dellu see ci jàkka ja nag, Sidina Omar dajale xeet wi yëpp ne leen jaayante gi war doona xam lu mooy ñëpp a daje ñu wax ko ñëpp d'accord ci jaayante. Waaye dama ragaloon rek mbooloo mu tasaaroo, waaw tax mu yelimaan rek. Waaye léegi nag yéen xeet wi yéenay tànnal seen bopp. Waaw, ñëpp ne jaayante nañoo ak Sidina Abubakar de. Ñu dal di fal Sidina Abubakar nag mu wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy waaw bésab Saqifatu de. Keroog bu taxutoon ak Abubakar, waaw xeet wi danañ xëccoo te réer dana tabbikoon ci xeet wi de. Ndax mbooloo ci saaba yi dañoo dal di murtad, juróom-ñeenti giir dal di murtad ne ñoom dootuñ joxe asaka. Xus min amwaalihim sadaqatan la Yàlla waxoon yonent ne ko jëlal asaka ci nit ñi, kañ ko jëloon dem na keneen, ñoom duñ ko jox keneen. Abubakar ne ku tàggale julleeg asaka rek ma dog sa baat amut kii ak kaa. Omar ñëw ne ko ah Abubakar seetlul mbir mi, yonent daf ne Yàlla digal na ma naa xeex ak nit ñi bañ wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Suñ ko waxee nag sange nañ seeni bakkan ak seeni alal. Mu ne ko toskare sa Omar ibn Xattaab sori ma di mbër ba ngay xéefar ragal ba dee bi nga nekkee jullit, sori ma man ku tàggale julleeg asaka rek ma xare yow de. Mu ne ba ma gisee Abubakar dogu ca rek ma xam ne looloy dëgg, ma fekk ko ca de, naa ko def. Gis nga Yàlla ci alquran fu mu wax aqimu salaata Aatu sakaata la cay teg, daf leen lëkkale, kenn mënu cee wet lu may ci morom ma de. Loolu Sidina Abubakar ko saxal ni konoon pank boobu daañ ko rotal, suñu rotaloon boobu beneen yoon ñu rotal beneen ba ñuy rotal pank lislaam yi juróom yëpp. Moo tax ba Sidina Ali ibn Abi Talib ne wallaay jigéen jurut ku gën Babakar gannaaw yonent yi de. War na keroog moom kenn rek kenn topp ko ne dafay xeex ak mboolem arab yëpp, su fekkee dañoo murti ne dootuñ joxe asaka de, ne benn nos benn mbortu buñ doon jox yonent ku ko tere rek ma xeex ak yow de. Ba arab yëpp dellu si aat nangu asaka rek de. Bés Sidina Ali ne ko defal ndànk Babakar, kere xare uut da ngaa léewoo ak sa doom Abdurahman. Abdurahman dafa ñëw ne albirasa kuy sama nawle na génn. Abubakar ne ah kooku may nawle man mi ko jut. Mbaaw ne yonent ma dem yóbbu ko safara léegi. Yonent ne ko yóbbale ma sa bakkan bi, bul dem, bul xeex ak moom mukk. Mu ne ko bàyyi ma yóbbu ko safara léegi man mi ko judde. Yonent ne ko bul xeex ak moom de, yóbbale ma sa bakkan bi daal am naa ci yow soxla. Te kooku yaa fa nekk rek te moom waxambaane la, yow ngay màgget. Waaw yonent xaaye ko ne bu mu xeex ak Abdurahman de. Waaw fekk na booba Yàlla na mu jàmm ci Abdurahman rek, gannaaw ga tuub na nekk julit. Abubakar moomu Sidina Ali ne ko keroog ba la yonent wax ne yóbbale ñu sa bakkan bi, tey lañ gën a soxla sa bakkan bi nag ci keroog de. Boo nag waaw na nga toog de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina, ñi jaayanteeg Sidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu soog ko suul nag ci néeg ndey Aysata. Fekk na yonent waxoon na ne ab yonent duñ ko toxal, fu mu dee rek foofu lañ koy suul. Ba mu dee ci néeg ndey Aysata nag te doomi Babakar la. Yonent noonu na ab yonent kenn du ko toxal, fa mu dee rek lañ koy suul. Mu ne ko bàyyil ba keneen wax ko, ndax dañuy tuumaal léegi defe ne lim dee ci sa néeg a tax ñu wax loolu de. Ba ñëpp ñëw nag ku nekk ne seede naa ne yonent na ne ab yonent duñ ko toxal, fa mu dee lañ koy suul de. Ñu soog ko suul ci néeg ndey Aysata. An faqat dundil na mu almaala jut firi daaka ci ngërëm sa. Abubakar Siddiq xalalam yëpp dundil na ko ci ngërëmal yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waa taa joxe na mu jàmman mboole mi alalam wala ik daawun du yàgge nag tey de. Taxaw na bés moom Babakar Siddiq joxe lépp lu ko Yàlla joxoon ba desewu dara de. Yonent fa doon laaj sa tax jëmmi bés. Abubakar taxaw di joxe limam ci huru sa xaalis ba desewut benn libidoor wala benn dërëm. Mu taxaw di joxe limam ci tool yi tandarma ba desewut genn tandarma. Muy joxe këtam, di joxe ay gëléemam ak jaamam, di joxe ay yéreem moom Abubakar ba abaaya bi mu gàddu woon fi mu taxaw di saraxe moom rek la dese ci lu moom de. Jibril wàcc sol abaaya bu ni doog bu Abubakar. Yonent ne ko lii lan? Mu ne ko malaaka yëpp a ngi sol abaaya ngir bëgg ni doog Abubakar Siddiq radiyallahu anhu de.